Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخير خديمه رضوان الله عليه. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki bàyyi xel Jant bi TV, dellusiwaat nañ ànd fas yéene ànd ak yéen seen émission Jawahir. Macha Allah, mu émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé. Ñu baaxoo ci rek di firi xaside sëriñ bi ci kàllaama wolof ba ñëpp mën cee jëriñu, macha Allah. Di nuyu kon ak di siyaare bu baax Cheikh Amadou Muntaxa, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te wér, ak mboolem xulafaa ne ci këri diine yi, ñoom ñëpp noonu di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax. Di nuyu tim ak di siyaare mboolem njabootu borom Tuubaa gépp rek, macha Allah. Su ko defee seen émission Jawahir, kon ñu ngi nekkoon ci xaside gi nga xam ne mooy xaside ak Matlabul Fawzayni. Niñ ko xamee, muy xaside goo xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa moo ko taalif, waaye fii ci biir Tuubaa la ko taalifee. Da bañ demee, bu ñu demee ba ci tarjumaan ja nag, macha Allah, jaaroon nañ ci ba jàll. Sëñ bi dafa wax ne ñaari mbir yi moo tax mu taalif xaside gi. Moo taxoon moo wax ne maqsadul xasida shukru wa du'a, maanaam jublu xaside gi mooy sant Yàlla, waaye tamit ñaan borom bi subhanahu wa taala. Dafa mel ne loolu yi mooy li nga xamante si bii ne moo fees dell dell biir xaside gi: sant gi muy sant Yàlla ci biir xaside gi, waaye tamit ñaan gi muy ñaan boroom ci biir xaside gi. Moo tax léeg-léegee xaside gi ñu ko daa tuddee projet de société, maanaahu sëñ bi ni mu bëgg Tuubaa mel ni ak ñi dëkk biir Tuubaa ni mu bëgg nu mel ni, loolu moo fees dell biir xaside gi. Moo tax mboolem njabootam gépp rek, dara ji Cheikh Amadou Moustapha mi ko njëkk a wuutu ba Cheikh Amadou Mountakha mii fi nekk, kenn ku ci nekk rek boo dikkee dafa mel ne xaside da nga koy teg ci sa kanam, li nga xam ne moom la sëñ bi ñaan ci biir dëkk bi nga jéem a réaliser loolu. Loolu wér la, macha Allah. Naka noonu dim moo tax kon képp ku di ab taalibe bi rek war nga ci góorgóorlu di ko jàng, di ko jàng, ndax geneen wet ga ci ñaan yi mooy ni mu bëggee ku nekke noonu ci biir dëkk bi. Su ko defee kon loolu jara xam la, bàyyi ko xel bañ nekke noonu, ndax loolu mooy tax ñu mel ni sëñ bi gërëm. Te bu ñu mel ni sëñ bi gërëm, maanaahu kon danañ am texe ak àdduna ak texe àllaxira. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Kon loolu moo taxoon kon ñu duggoon ci biir xasida gi doon firi bayit yi ci kàllaama wolof. Bayit bi ñu yemoon nag mooy fi muy ñaane Yàlla naan koy nag ma jox ci cër yi gën a duun, cër yi gën, habliya xayral xismi fil maqasimi wali dawi diini bi jaahil xaasimi. Boppam la ko ñaanal, waaye képp kuy gëm Yàlla tamit ñaanal la loolu. Nga xam ne lépp lu muy ñaan moom du ko yemale ci boppam rek, waaye képp koo xam ne ab jullit nga rek ñaanal na la fa suñ borom di sa jëlee cër ya daal, cër yi ci gën a yiw, ya ci gën a baax, ya ci gën a duun ci ay ngëneel, Yàlla nag ko Yàlla defal, waaye defal ko mboolem jullit. Moo tax mu ne habliya xayral xismi fil maqasimi wali zawi diini bi jaahil xaasimi, waaye daf koo ñaan ci darajoy Seydina Xaasim mi nga xam ne bokkoon na ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayit ba ca topp ba tey mi ngi ñaan boromam subhanahu wa taala naan ko wali shifan laylal hawa al bahima bi xurmatil mahbubi Ibrahima. Bayit la bu am solo boo xam ne macha allahu kenn ku nekk ñun war nay góorgóorlu ñaan ko boromam subhanahu wa taala, Yàlla defal ko ko. Li mu koy ñaan mooy lépp loo xamante si biir dana jóor nit ki ci def loo xam ne waru koo def te muy jóge ci bànneex, nee na ko yow Yàlla loola Yàlla nag ma ci musal. Waaye bu ñu xoolee kayfe bi mu ko ñaanee dafa yéeme lool. Daf ne ko yow Yàlla, Yàlla nag ma musal, Yàlla nag ma musal ci lëndëmuk bànneex, lëndëmuk bànneex. Waaye mu jël bànneex fii mel daf ko askanel baahima, ndax xam nañ ne baahima moom wax dëgg Yàlla, ah, lu ko neex rek la xam, lu ko neex rek la xam wax dëgg Yàlla, ndax moom xel yi nga xam ne mi ngi ci ñun newul ci ñoom. Xëy na am nañ xel, waaye ñun xel mi ñu yor bokkut xel mi baahima yor. Baahima ak bëggam dong la xam, ak bëggam dong la xam. Nit nag bu nekkee foofee kon dafa mel ne soriwut ak baahima. Moo tax mu ne yow Yàlla loolu kon nag ma ci musal, nag ma ci musal. Moo tax mu tudde ko lëndëmuk bànneexu baahima, wala shifan layla la hawal bahima. Waaye loolu yi nag ma ci musal ci xormay kuñ sopp ka te moo di Ibrahim. Ginnaaw wax na Xaasim nag, kon Ibrahim mii dafay mel ne mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee woon Seydina Ibrahim lay wax. Kon Ibrahim mi nga xam ne mooy doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow Yàlla kon nag ma musal ci lëndëmuk bànneexu baahima. Waxoon nañ ko ci waxtaan wala jàll, doomu aadama bi ñeent noonu rek la am.
Mag ñi daa ko tudd nashhadu, muy nafsu, seytaan, hawa ak dunya. Nafsu mooy bakkan, seytaan laanatullahi alayhi, hawa xam nañ ko mooy bànneex. Bànneex moom nag lay wax ne yow Yàlla nang ma ci musal. Waaw, nang ma ci musal ak lëndëm ga cay bawoo ak jafe-jafe ya ma ni doomu aadama topp bànneexam yëpp, yow Yàlla nang ma ci musal. Loolu nag wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ñun war ne ñaan Yàlla, Yàlla musal la ci bànneex gannaaw ba nga xamee ne ab noon la ci ñun. Moo tax moo wax ne yow Yàlla nag ma musal ci lëndëm ak bànneexu baahima ci xormay kuñ sopp ko te moo di Ibrahim mi nekkoon doom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ci ñaanam yi tedd yooyu nga xam ne moo fees dell xasida gi, tubaarka ak sant borom subhanahu wa taala, ndax loo waxoon ci muxaddima bi mu ne waliya sux xayra xalaalin tayibi wa xayra jiraanin bi xaqi tayibi. Waliya sux, na nga womat jëme ci man, wa sux liya, na nga womat jëme ci man, xalaalin, mboolem yut yi dagan yëpp nag, tayyib yi ci gën a teey, yow Yàlla loolu na nga ko womat jëme ci man. Moo tax Tuubaa mel ni mel, macha allahu, dafay mel ne ni mu ko waxoon ci tarjumaani téere bi rek, du dëkku mbay. Waaw, xur la woo xam ne kenn mënu fee bay. Waaye de liñ gis daal te muy lu wér péng mooy lépp leen ba lépp leef baye fu mu mën a doon, macha allah, loolee bu ñoree ma dafay mel ne Tuubaa sax xanaa ñooy danañ bokk ci njëkko njëkk a mos sax fañ ko bayee. Loolu moom lu wér la. Kon loolu mu ñaanoon Yàlla, Yàlla defal na ko ko. Kon yu dagan yooyu te teey yooyu la waxoon ne Yàlla na nga ko ma jëme ci man. Wala yeesux ya ci gën nag la wax, wala yeesux xayra xalaalin, yi gën ca yu dagan ya, tayiba ya ci gën a teey, Yàlla loolu nag ma ko defal, loolu biir na. Ba tey mu wax ne wa xayra jiraanin bi xaq tayibi, yow Yàlla nag ma defal ñi dëkk ak man bokk ca dëkkandoo yi gën. Waaw, naa am dëkkandoo yu gën. Kon loolu ba tey war ñoo gën a juuraat kon ci war ñu war a góorgóor ci jikko yu tedd yi nga xam ne moom lañ war a làmboo ngir ñu gën a mën a nekk ak sëriñ bi ci ni mu bëggee. Loolu jar na bàyyi xel lool lool lool. Ñaanu sëriñ bi nag nangu ci yow, loolu xam nañ ne texu àdduna gu àllaaxira la. Te lim ñaan mooy ñun ñi dëkk ak moom ci biir dëkk bi ñu góorgóorlu yor jikko yu tedd, yor jikko yu ngëneel, ngir suñu nekkin ci ku dëkk bi, ci biir dëkk bi, nekk nekkin woo xam ne si tubaarkàlla nekkin wu Yàlla gërëm la. Wa xayra jiiraanin mooy ngën gi ay dëkkandoo, waaye loolu na mu ko defal bi xaq tayyib. Tayyib ba tey bokkoon ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ay ñaan la yoo xam ne yu jar a bàyyi xel la bu baax a baax a baax, yoo xam ne kenn ku nekk ñun war nay góorgóorlu di ko jàng ngir ñaan gi timis yow suñu borom defal la ko, macha allah. Ba tey ma nga naan suñu borom wa safini fi batinin wa zahiri warham bi al xalqa bi xaqi tahiri. Wa safini mooy na nga sellal ma sama biir ak sama bitti. Fi batin la wax, ci biir gi, wa zahiri ak ci lu bitti. Cellu bitti moom xëy na mooy macha allahu laabu kaw gaa yu demee noonu rek, tubaarkaal nit ki laabal jëmmam, maanaahu laabal ay yéreem, loolu mooy cellug bitti gi. Waaye bu nee baatin gi nag kon mooy cellug biir gi, maanaam nit ki raxas xolam ba lépp loo xamante si bii ne mooy jikko joo xam ne mi ngi ci moom te baaxut, mu fexee taqaliku jikko jooja. Booba sax dafa mel ne mooy ba ci ëpp solo, mooy ba ci ëpp solo, ndax li ci ëpp moom li solo nit ki moom su bitti, su biiram laabee rek, day dem ba làmbaale bitti ba. Loolu jar naa bàyyi xel. Su ko defee kon ñaar yëpp la wax, waaye daal ñu gën a góorgóorlu kon ci laabu biir gi jëm ci bitti, ñaar yëpp ñu boole ko, laab ci bitti, laab ci biir. Waaye sa jëmm set, sa yére set ba noppi, sa xol wax dëgg Yàlla ñuul kukku, dégg nga, nga mën a def lu ne, loolu tim taxul ñu naanuk laab nag. Kon laab ga dëgg-dëgg mooy laabu biir ga jëm ci bitti, loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu ne Yàlla nag ma sellal ci biir ak ci bitti, wa safini, na nga sellal ma fii baatinin, ci li nëbbu ci man, wa zaahir ak li ci fis. Warham bi al xalqa, macha allah, bi xaqi tahiri. Loolu lu am solo la, ñaan la goo xam ne tubarkàlla di gën a feeñalaat yërmandeem ak ngëneelam yooyu ne ci moom. Mu ne yow Yàlla na nga yërëmi mbindeef yi ci man. Waaw, xoolal mbindeef yi ci man rek. Waaw, boo leen xoolee ci man rek doo leen topp jëf. Warham, na nga yërëm biyee ci man alxalqa, mboolem mbindeef yépp. Waaye loolu na nga ko def bi xaqi tahir, ci darajey Sayidina Tahir. Su ko defee loolu la ñaan boromam subhanahu wa taala, muy lu jar a bàyyi xel nag, ndax dafay mel ne fii dafay taxaw taxawaayu kuy tinu rek, kuy tinu mbindeef yi seen diggante seen borom subhanahu wa taala. Ndax Sëñ Tuubaa koo xool lépp lu mën a doon rek, loolee da nga ca bàyyi xel. Su fekkoon ne xëy na loola defoon la loo xam ne waru la ko def, tem taxaw ne la tin ma ci, yaakaar nañu ne wax dëgg Yàlla loolee dañ ci rus sëriñ bi. Moo tax mu ne yow Yàlla rus ma ci mbindeef yi, waaw, yërëmal mbindeef yi ci man rek, warham biyal xaqa bi xaqi tahiri. Loolu wax dëgg Yàlla macha allah. Waraqini tarxiyatan xafiya bi bintihi roqayata safiya. Ba tey mu ne yow borom bi subhanahu wa taala, waraqini mooy na nga yéege ma, na nga ma yéege, waaye tarqiya xafiya, yéege bu woyof nag. Waaw, ndax xam nañ ne yoon wi ñu tàggate jaam bi ngir mu mel ni Yàlla gërëm daf caa bokk tarxiya, ginnaaw bañ ko tarbiya ba noppi.
Tarbiya moo ñu tàggat ay cëram, melal ko ni Yàlla gërëm, toqi ab xolam ba mën a buur jëm ci Yàlla, jaamu ko. Bu ko defee nag, jaamu googu muy jaamu Yàlla nag, kon mi ngi yéeg jëm ci Borom subhanahu wa taala. Kon la ci des mooy jéem koo jàppal ay tànkam, jéem koo dimbali na mu jéem a yéeg jëm ci Borom, ba xam ne day dem ba toll foo xam ne du ma def lu neex Yàlla. Loolu nag mooy yéege ga. Mu ne yow Yàlla, yéeg googu nga ma war a yéege nag ci ma jëm ci yow, na nga ko def ci kayfiya boo xam ne bu woyof la. Kon nit ginnaaw bañ ko tarbiya, dañ koy tarxiya, dañ koy tarxiya. Waaw, xëy na tarxiya ga mooy ñu taxliya ko ba noppi taxliya ko. Léegi taxliya gi mooy ñu rékk ci moom jikko yoo xam yi nga xam ne baaxut te mi ngi ci moom, mooy ñu dañ koy summi kon ci jikko yu ñaaw, waaye nag ñu wékk ko jikko yu rafet, mooy taxliya ga. Bu ñu xasee taxliya nag, kon def mel ne yéeg nañ la, mel nga ni Yàlla gërëm. Mu ne loolu yi yow Yàlla na nga ma ko defale ci kayfiya boo xam ne bu woyof lay doon. Waraqini, kon na nga yéege ma tarxiyatan, yéegi win woo xam ne xafiya, woyof lay doon. Bi bintihi Roqayata Safiya, loolu nag ma ko defal ci darajey leerug Yonent ba nga xam ne dafa bokkoon ci soxna yi, maanaam ci jigéen ña, te moo di Roqaya as-Safiya, kay aji sell. Mu ñaan goo xam ne gu am solo la, goo xam ne mat naa bàyyi xel lool, ndax tamit jaam bi moom faaw mu yaru, nit ki faaw mu yaru, mu yar ko ci àdduna, mu yaru tubaarkàlla, mel ni Yàlla gërëm, bis bu duggee biir bàmmeel noppalu. Waaye te su fekkee dañ koo yar ci àdduna mu të ticci, waaw, faaw bu duggee biir bàmmeel def na ko yar, ndax Yàlla moom ni mu ko xamee, kenn du fa yóbbu ak reewande. Moo tax kon bayit bu mat a ñaan la, ñaan Yàlla suñu Borom mel na li gën, waaye te defe ko ci kayfi boo xam ne bu woyof lay doon, jar na bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey mi ngi ñaan Yàlla naa ko waqi azaya aqraban wa ajnaba wa musliman wa kafiran bi zeynaba. Waqi mooy na nga fegal nag. Azaya baat la boo xam ne xëy na moom sañ na ko wax jëme ko ci boppam, waaye nun duñ ko sañ a wax, ndax Sëñ Tuubaa amul lor, léppam njariñ la. Loolu waxoon na ko, dafa waxoon ne tubaarkàlla, mboolem mbindeef yi danañ ma topp ci géej gi ak ci jéeri ji, su boobaa day nekk borom njariñ loolu teg lor. Kon baat bii mu jëfandikoo fii xëy na da ko dugal ci baay rek, waaye niwul ci moom. Moo tax mu ne yow suñu Borom, na nga fekk samay lor ci képp ku ma jege ak ku ma sori. Waqi, na nga fekk azaya, samay lor, aqraban, ku jege na ma, wa ajnaba, ak jàmbur ba nag, wa musliman, ak kadib julit, wa kaafiran, ak kadib yéefar. Waaye loolu yi na nga ma ko defal ci darajey Sayyidatuna Zeynab mi bokkoon ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jigéen ga. Kon Sëñ Tuubaa amul lor, xëy na rek da ko dugal noonu ci biir bayit bi rek, macha Allah, waaye moom wax dëgg Yàlla léppam njariñ la, te it wax dëgg Yàlla jëriñ na ñëpp, radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi. Wa ummani bil xayri wa salaama bi ummi kulsumin ilal qiyaama. Ba tey mu ne yow Yàlla, na nga jëmale ci man, maanaam na nga wommat mboolem li aw yiw ak jàmm, na nga ko indi ci man. Wa ummani, na nga jëmale ci man, bil xayri, ci yiw, wa salaama, ak jàmm. Loolu nag moo ko defal ci daraje suñu ndey ja Ummu Kalsuum, bokkoon ci leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yiw woowu ak jàmm jooju na nga ko jëmee ci man ba yowmal xiyaam, maanaam nag ma ménge rek, nag ma ménge, nag ma ménge fu may toll rek naay ànd ak aw yiw ak jàmm ba yowmal xiyaam. Loolu ñaan na ko Yàlla, te it xam nañu ne loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ko tubaarkàlla, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mi ngi ñaan di taafentalu wala di jaar ci ak njabootam sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ma nga naan yow suñu Borom, wala jut rabbi bi husnil xaatima huna wa fi xaddin bi jaahi Fatima. Wala jut mooy na nga tabeel ma, na nga may ma, rabbi, yow sama Borom, bi husnil xaatima, ci mujj gu rafet. Yaakaar na ne loolu ñëpp bëgg nañ ko. Husnul xaatima mooy mujj gu rafet. Waaw, mujj gu rafet ak am solo, mujj gu rafet. Waaw, suñu dund gépp sax daa war nekk lu rafet, waaye daal nit ki waxtu muy wujj Yàlla mu mel ni Yàlla gërëm, moom lay ñaan fii. Mu ne nag ma ko defal fii nag ba ëllëg tim yowmal xiyaam, huna fii wa fii xëddin ba yowmal xiyaam, radiyallahu anhu. Mu ne loolu nag ma ko defal ci darajey Fatima, bi jaahi Fatima, tubarkalla, sayyidatuna Fatima, bokkoon ci leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa jut rabbi bi husnil xaatima huna wa fii xëddin bi jaahi Fatima. Muy ñaan yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku nekk ñun war na koo ñaan diggam ak Yàlla. Moo tax jàng xasida gi am na solo lool, waxtu wi nga koy jàng yow tamit yaa ngi ñaanal sa Borom. Salli ala abihim wal ali wa sahbi wala seyib suali. Salli mooy na nga dolli xéewal ala abihim, ci seen baay bu tedd ba, tubaarkàlla, wal ali ak ñoñam, wa sahbi ak saxaaba ya, wala seyib suali. Yow Yàlla na nga nangu ñaan yi ma lay ñaan. Sëñ Tuubaa dafa xam fi muy jaar Borom subhanahu wa taala, macha Allah, jaar ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci nekk mu taafentalu ca yow, ca barke ba ne ci yow ak ngëneel yi ne ci yow, waaye daal di cee teg seen wajur wu tedd wa di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye la mu jële bayit ba mooy ñaan yi ma la ñaan yow Yàlla yëpp, ñaan yi nag ma ko nangul, macha Allah. Ci koo xam ne wax dëgg Yàlla buñ naan ngëneel ak jikko yu tedd ak lépp luy ak mbaax ci yow lay so, waaye tubarkàlla nga mel melokaan woo xam ne wax dëgg Yàlla Jaar ci mboolem njabootu yonent bi salaam, kenn ku ci nekk nga tudd turam, ñaan Yàlla la ngay ñaan Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla fa la ak mbaax yam, fa la ay ngëneel yam, radiyallahu anhu wa nafaana Allahu bi barakatihi. Waaye mu tegaat ci beneen bayit di ñaan Yàlla naan ko: wa kun anisi waxmini min ad-darar, tubarkalla, wa najjini min ixtiraarin wa xarar. Wa kun anisi mooy na nga nekk sama wéttal, waxmini te nga aar ma, min ad-darar ci lépp luy loraange, wa najjini te nga muccal ma, min ixtiraarin ci woru, wa xarar ak lore ak lor. Lépp lu ñu woru ak lor, yow Yàlla, loolu lépp Yàlla na ma ci musal. Woru nag mooy nit ki ne ci dara, jàpp ne dara la, fekk loolu du dara, loolu mooy waru. Bu dee xërër nag mooy lépp lu ñu loraange rek. Mu ne loolu lépp yow Yàlla nag ma ci musal. Wa kun anisi, na nga nekk sama wéttal, wax mi te nga aar ma, mina darar ci loraange, wana jini te nga muccal ma, min ixtiraarin ci waru, wa xërar ak loraange. Ba tey mi ngi ñaan Yàlla na ko: wana jini rabbi wa ahli daari huna fi gaddin min al akdaari. Wana jini mooy na nga muccal ma nag, rabbi ya sama borom, wa ahli daari ak ñooñ sama kër. Bu nee daari nag fii mooy ñooñ dëkk bi rek, képp ku dëkkaale ak moom rek ci këram nga nekk. Mu ne yow Yàlla kon nag ma muccal waaye fii ci àdduna ba yowmal xiyaam, huna fii wa fii xëddin ak ëllëg, minal akdaar ci lépp luy nax-nax. Kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, nun wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay. Képp ku di ab julli rek, wax dëgg Yàlla, macha Allahu, war nga foo toll rek di ñaan Yàlla mu gën a dolli ay ngëneelam, waaye dolli ko ci mboolem njabootam gépp, ndax waxtu wu muy ñaan du ko yemale ci moom rek, du ko yemale ci ak njabootam rek, waaye képp koo xam ne ab jullit nga rek, Sëriñ Tuubaa dana la ñaanal. Te gis nañ ñaan yu rëy yi nga xam ne mi ngi koy ñaanal ya mi ngi koy ñaan Yàlla, te xam nañ ne lépp Yàlla nangul na ko ko, macha Allahu. Kon Yàlla na Yàlla gën ñëw taas ci barkeem, macha Allahu, te li mu bind ci xasida gi lépp rek nekk suñ njëriñ, njëriñul àdduna ak njëriñul àlaxira. Su ko defee kon ñu wàcc fu kàddu yi, incha Allahu, ba waxtaan wi di ñëwaat ba alxames ak jàmm, incha Allah, ci seen émission Jawahir. Santaat bu baax suñu mbokk technicien bi nga xam ne mooy jàppale ci liggéey bi, Serigne Cheikh Dieng, noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.